Mbokk yi, am nañ mbégte bu baax ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre Zarak Vision. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne, tey nag ñu ñëw fii nga xamante ni moom mooy Pikine, seet si nag le grand champion. Yàgg nañ ko seet si, wax dëgg Yàlla, moom mooy Alliance Baldé. Nar a waxtaan ak moom ci lu bëree bëri ci actualité, waxtaan ak moom tamit ci jamono ji li nga xamante ni moom moo fi xew ci réew mi, waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom ci carrière bi, ndax bi mu bëree mi ngi bëgg a yàgg te boobu ba léegi toogaay bi yàgg na. Donc dëgg sax am na ay mbër yoo xam ne ñu ngi ko koy proposé, mais lu waral ba léegi bëreegul, danañ ci waxtaan ci lu bari. Dama koy bëgg rek bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Alliance, bëgg naa la.
Waaw, ñu ngi lay siyaare. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm sax dàq. Di ñaanal kilifa diina, kilifa aada yi yëpp, Yàlla na suñu Borom defal leen tawféex. Di ñaanal ñu caabi féetee ginnaaw, Yàlla na suñu Borom gi di génne leen te bañ leen faa delloo. Ñu tëdd si lal hôpital, Yàlla na suñu Borom fëgg seen bopp ci barke Seydina Mohamed.
Alliance, yaakaar naa ni yaa ngi ci réew mi, mbër nga, waaye tam ci population bi nga bokk. Tey gis nga li nga xamante ni tey moom moo fi xew jamono ji ci réew mi. Noo gisee coowal réew mi jamono ji?
Waaw, métti na trop, parce que tey ku sañoon sa dëkk du am benn problème, du am coow, du am bruit. Mais nag liñ naan lu mënul ñàkk faaw mu am. Am na, amaan na, amaan na. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla bu mu fi amati, Yàlla na fi gëj, Yàlla na fi jóge bis ni ki tey ci barke Seydina Mohamed. Métti na ñëpp, képp kuy sénégalais rek métti na la.
Sénégal moom ni léegi politique bi daf ko xaw a téye loolu, loo xamante ne kenn xamewu ko réew mi. Maanaam gaal gi gaalu jàmm la woon, mais léegi dañ ci gis fitna gu bare bare. Loolu boo ko gisee ci réew mi jamono ji, lu mu lay def?
Waaw, fitna bi nga xam ne moo nekk ci réew mi, boo xoolee ci suñuy njiit la commencé. Parce que pour man ab njiit day jéggale di jëlale. Tey bu fekkee njiitu réew jéggalewul, jëlalewul rek, réew moom pour mu am jàmm du met du pour mu am jàmm du yomb. Kon ñu ngi koy ñaaxaat rek, di ko dolli ne ko nay jéggale di jëlale, mu xam ne nguuru Yàlla rek moo dul jeex. Nguur boo gis àdduna day jeex, te tey moom la, te moom avant mu fi ñëw keneen moo fi nekkoon. Na xalaat ne kooku bi mu fi jógee moom moo fi toogoon, te moom dafiy jógee keneen dafiy toogaat. Kon nañ ko rafetal rek, ñu xam ne ñëpp ay doomu réew mi lañ.
Ousmane Sonko, yaakaar naa ne miin nga ko bu baax, doon dëkk sax yow yënguwoo ci politique, mais am na lu ñu koy teg jamono ji, li ñu koy teg jamono ji, noo ko gisee ba dem nañ sax ba yóbbu ko prison di ko finnaal ak yu mel?
Waaw, métti na trop, mais dama koy wax rek patriotes yi, jàmbaar yi, ñu xam ne maanaam suñu Borom day xool jaamam bu mu gën a bëgg mu teg ko lu metti, na muñ, na xam ne tey bu ku bëgg suukar da ngay jaar ci kaani ba pare. Metti na, mais day jeex. Jàmbaar nga te continuer jàmbaar gi nekk ci yow, xam ne lépp loo gis ci àdduna rek jaar-jaar la, nañ koy mujjee waxtaanee. Yàlla na ko suñ Borom génne foofu te bañ ko faa delloowaat. Lim mbébét ci xolam, Yàlla na ko suñ Borom àggale. Jàmbaar la, te ñun xam nañ ne jàmbaar la, xale la, bëgg na lu muy def, am na gëm-gëm bi. Ah, mais nag gàllankoor mënul ñaax. Dañ koy wax rek moo xam ne loolu jaar-jaar la te day jeex incha Allahu.
Te gis nga ni mën na maanaam mën na jël présidentielle?
Waaw, bien sûr mun na ko jël bu fekkee teg nañ ko ci yoon. Yàlla mun na def mu jël ko buñ ko tegee ci yoon. Parce que tey xalaat yëpp ñu ngi ne est-ce que Ousmane Sonko dina bokk présidentielle? Waxuma ko nag, damay laaj est-ce que li comme li gars yi di wax. Mais bu fekkee Yàlla def na mu bokk, ñun am naa yaakaar ne moom mun na jël réew mi.
Politique bi ak làmb ji, politique dafa dugg ci làmb léegi, yàq ci lu bari. Laa yaakaar naa ne laajoon naa la ko jamono yi ma fi ñëwee woon. Mbër taxawaayam ci politique, mbër taxawaayam ci politique nan la war a demee?
Daa war a tëddee njaaxaanaay, mooy warul même bu faree waru ko fësal. Parce que tey mbër dafa nekk loo xam ne tey ñaanoo Yàlla rek benn président toog fi nga far ak moom. Tey yow ci sa métier nga nekk di liggéey, président dafiy jóge, beneen ñëwaat. Te bi fiy ñëw, bu fekkee yow da nga faroon fenn, bi fi ñëw munoo faraat ak moom, te boobaa da ngay far fii far fee. Pour man daf sportif dafa war a tëddee njaaxaanaay, ku ñëw mu ànd ak yow.
Parce que bari na ci mbëri ñoo xam ne doon dëgg sax am nañ ay maanaam am nañ fu ñu far, waaye tam dañ koy wane ba mat. Parfois nga gis ay vidéo yenn mbër yi di ko def yu mel noonu. Tey boo déggee mbër boo wala sax boo gisee mbër yi def yenn vidéo yi di wane fi ñu far, loolu lu mu la war a def?
Waaw, non, day doy waar trop. Xam nga bëgg kenn mënu koo nëbb. Am nga droit far pour man, mais nag pour man bu fekkee sportif nga waroo fësal quoi. Man loolu laa jàpp, waroo fësal foo far. Parce que tey maanaam amaana parti au pouvoir ak ñu dul pouvoir ak ñeneen ak ñëpp war nañ mën jàppale mbër. Donc pour man da nga war a tëddee njaaxaanaay rek, xam ne kii bu fi jógee keneen dafi ñëw incha Allah.
Làmb ji nag noo ko gisee?
Parce que fi mu toll nii, yaakaar naa ne jëmoon nañ ci journée le 30 juillet, ak sax ci samedi boobu tamit waroon na am làmb, muy journée Serigne Modou Niang. Làmb yooyu dafa yàqu. Li ko waral mooy politique bi fi am. Làmb yi yàqu jamono ji ngir ay manifestation yi, donte ko sax loolu yoonu làmb nekku ci, mais yàqu na ngir loolu.
Waaw, yàqu na ngir loolu, yoonu làmb nekku ci, parce que pour man jour samedi bi ak dimanche bi làmb waroon na am, parce que gisuma bruit, coow bariwul. Pour man làmb mënoon na am, mais damaa gis ne saa yu manifestation amee rek ci làmb lay gën a feeñ, parce que làmb amul wéeruwaay, ba pare jàppandiwul fenn. Kon làmb dañ ko def suñu sport national, mais reconnaître nuñ ko fii Sénégal, parce que bu fekkoon reconnaître nañ ko tey, bu coow amee sax nañ jël ndàmpaay jox waa làmb, nañ jël ndàmpaay jox mbëri doon préparé, mais dara. Kon man pour man làmb maanaam ni ko Sénégalais dañ ko jàppee, maanaam foo bu ñàkk fayda lañ ko jàppee, parce que tey lu am rek ci làmb lay gën a feeñ. Kay munoo pare combat ba mu des 2 fan, benn fan sax di moyes, ñu ne làmb ji amatul, ci loo xam ne xamoo lu tax amul. Doy na waar.
Mais CNG bi taxawaayam ci làmb ak yu mel nii, noo ko gisee?
Waaw, CNG moom taxawaayam si làmb daa des lu bëree bëri, parce que tey pour man mënoon nañu sauver ñaari journée yooyu, parce que loolu méttiwul, coow biir wi amul, dara amul, mënoon nañoo bàyyi ñaari journée yooyu jàll, moo gënoon rafet daal. Non, buñ bëggoon mu am day am, buñ bëggoon mu am day am. Waaw.
Ndax état bi tamit gën maanaam fonk na làmb, état bi ndax fonk na làmb tamit? Parce que gis nañ taxawaay bi nga xamante ni am na ko ci arène nationale bi la defar, gis nañ ko wax dëgg Yàlla, mais am na, est-ce que amul leneen lu des loo xam ne taxawaay maanaam état bi warul taxaw taxawaay bu gën a rafet comme ni muy taxawee jamono ji?
Maanaam benn état laa fi gis mu fonkoon làmb taxaw ko, muy Abdoulaye Wade. Kooku état jamonoom làmb da doon neex, làmb da doon dox, da nga doon gis sax mu ci état bi am na ku ñu doon wax Mamadou Seck, da doon defar ay t-shirt yu bari def ci Mamadou Seck soutien leader de la banlieue. Mbër bu am combat dina la may 507, may la xaalis. Mu nekkoon jamono Abdoulaye Wade, mu bëgg làmb, jàppale sëñ Modou Niang. Mais tey bu ñu xoolee làmb léegi, état def ci dara, jàppalewul kenn. Tey boo xoolee promoteurs yi tëgg làmb yëpp, seen moyen bopp la ñuy demee, te bu ñu demee ba ca cappaandaw ga, lu ñàkk fay dañu yàqal leen seen làmb, ne làmb du am. Te pourtant manifestation day am, football am, yeneen sport yëpp am, basket bi am, lépp am, mais dañ ne làmb du am, làmb du am. Ñoom làmb daal la ñuy wax du làmb, làmb xaw ma làmb daf leen déranger, xaw ma comprendre ma, mais làmb rek lañ naan du am. Boo xoolee tey làmb muy waaj a yàqu, parce que tey boo xoolee mbëri ci bëri bu ñu tukkee duñ ñëwaat, parce que dañuy dund loo xam ne joxuñu leen seen gëdd, déedéet, non non.
Parce que lii waral na tax ba combat yi di reporter nii, dina tax sax ba dina sabab mbër yi nga xamante ne tey ñoo fi ne. Xam nga mbër yi moom, boo xoolee li ñu maanaam amuñu dara, li ñu am as néew, li ñu am as néew moom la ñuy dimbali ko. Kon tey bu ñu demee ba làmb di sooxe, il faut tamit ñu xoolaat seen toogaay, parce que da nga gis koo xam ne danaan dama bëgg a dem réew ma ndax làmb ji amul dara yu mel noonu. Te lii yaakaar naa loolu li ko waral mooy yu mel nii, làmb yi di reporter yu mel ne. Kon nañ ci taxaw bu baax, CNG bi am ci taxawaay, état bi tamit jàppale làmb, ndax làmb mooy sunu aada, mooy sunu aada, mooy sunu cosaan, te moom la ñu am. Ndax réew mi amul football, donte ko sax football am na ñoo xam ne ràññee nañ ci football, waaye tam nekkul loo xam ne moom la ñu moom. Kon làmb la ñu moom, mooy sunu aada. Nañ ci taxaw bu baax, gën a fonkaat mbir mi, gën a taxawaat ci mbir mi bu baax. CNG bi na gën a liggéeyaat làmb, bu ko defee xale yi mën cee jariñu, réew mi mën cee jariñu. Ndax xale yi fi ñu toll nii, boo xoolee ay li leen di fay sax matul, lu matewu ko. Tey bu tey loolu ñu leen di fay dañ koy defar seeni làmb. Kon amuñu dara ci làmb, xëy na bëggeel gi ñu ko bëggee rek moo tax. Kon nañu taxawaay bu baax a baax ci ëhlu làmb. Yaakaar naa ni manifestation yi alliance dañ ci ràññee wala sax ñuy tuumaal, ndax yooyu tamit noo koy gisee? Parfois dañuy tuumaal yenn VIP. Gis nga Eumeu Sène, problème bi nga xamante ni dem amoon na ko, ñu gis ay vidéo yoo xam dañ ni moom mooy pistolet di xaw ma di saccager gars yeeg yu mel noonu. Yooyu ñuy tuumaal mbëri VIP yi, ndax lu jaadu la tamit?
Est-ce que xam nga ne vidéo boobu def na 3 ans ou 4 ans? Parce que loolu mu ngi nekkoon benn sàcc bu ñëwoon këram. Li ma lay wax yàgg na, mais gis nga yàqkat day yàq rek. Xam nañ ne coow am na, ñu jël vidéo boobu dugal ko, montage ko, ne Eumeu Sène day saccagé. Eumeu Sène mag la, magum jëmm la, maanaam moom waroon na fekk fu ñu yàqee sax mu defar ko. Kon kooku du gën di yàq. Mais yàqkat yi nañuy bàyyi loolu, nañuy bàyyi problème bu amee ñu jël vidéo jàmbur bu yàgg dugal ko ne da doon xeex ak population bi wala doon def lii, loolu du yoon.
Parce que gars yu bari moom yaakaar ne vidéo bi démb la, xaw ma bërki démb.
Non, loolu vidéo bu yàgg la. Loolu def na presque 3 ans wala 4 ans. Vidéo bu yàgg a ngi noonu. Mais àddunaa ngi noonu, kii yàq moom yàq rek lay gis, du gis defar mukk.
Mais ndax lu jaadu la tamit, ndax lu jaadu la yenn site internet yi suñu mbokk yi maanaam di posté yu mel noonu wala sax di bind lu mel noonu, ndax lu jaadu la tamit?
Non, jaaduwul. Bu fekkoon ku ko def yoon teg la ay daan, teg la lu metti, bu subaa ba keneen dootu ko def. Waaw, parce que sénégalais xamul ku tooñ, ku fayu la xam. Tey bu Eumeu Sène jugoon def dara léegi léegi ñu woo ko ne ko jéggal ko wala jéggalul. Da ngay gis nit def vidéo léegi wax nit lu ñaaw, nga porté ko plainte yóbbu ko, ñu ne la baal ko. Ban réew lañ ne?
Parce que loolu pour man bëgg a yàq làmb la rek. Ah, pour man bëgg a yàq làmb la, ndax am na ñoo xam ne nga ca bitim réew di def yu mel noonu. Du ma tudd seen tur, mais am na ñoo xamante ne pour man ñoom ñoo ko wax sax di man démb ci ñoom laa ko déggee, ñoo xam ne ñu ngi bitim réew di gën a taal wala sax di gën a yàq làmb.
Waaw, ba pare naan leen yàq leen arène nationale, def leen mbëri nii, bu leen toppati diw, bu leen toppati diw. Te ñoom foofu ñu toog dañuy liggéey am xaalis, bëgg a toog foofu di xeexloo nit ñi wala ñu reyentaloo nit ñi, teguñu ko fenn, déedéet.
Kon nañ bàyyi loolu xel bu baax. Yaakaar naa ni mbokk yi, Eumeu Sène ndaanaan la, Eumeu Sène mbër mu yaru la, mbër moo xam ne amula kenn problème. Kon yu mel noonu tey wax dëgg Yàlla ñun xamee wuñu ko démb sax, su ma jëmul tey sax lanjang mi ngi ko doon expliquer, ndax démb la woo Eumeu Sène bi rumeur yi jógee mu woo ko, ndakate Eumeu Sène sax moom xamul li xew, ndax loolu vidéo bu yàgg la comme ni ko Alliance Baldé waxee. Nañ taxaw ci loolu bu baax a baax a baax. Alliance, yaakaar naa ni amati nañ mbégte bu baax, waaye tam duñu génn te waxuñ ci carrière bi, du ci mën a ñàkk lu waral toogaay bu yàgg bi.
Waaw, toogaay bi yàgg bi nekkoon suñ bopp rek, mais instant yi moom alhamdulilah, sant nañ Yàlla bu baax, ñu ngi waaj, ku ñëw rek ñu xam ne kooku la.
Dégg naa ñu ngi lay proposer ay combat de.
Waaw, ñu ñuy proposer combat yu bëri, mais bu ci ñëw rek taamuñ kenn, ñun làmb lañ fi nekkal, ku ñu war a bëre rek nañ bëre yow incha allah.
Mais am na làmb yu taxaw jamono jii de, ay Lac Rose Fils de Balla, caatu Yoof, ñàkk jaruñu, ndax yooyu tam mënuñ cee xar Alliance Baldé?
Waaw, bien sûr, mun nañ ko cee gis, mun nañ ko cee bañ a gis. Waaw, parce que.
Ndax promoteur bi tëgg làmb ji moom seen waay la moom.
Waaw, suñu waay la kooku bu dul làmb sax man sama waay la, parce que dafa may taxaw si côté yëpp. Borom EDTR, waaw, établissement bu mag Toura Daaw Rahman, waaw, moom sama waay la, moom jàmbaar la quoi.
Sa combat poids boo jëndee, gars yi ñu ngi lay proposé wala?
Waaw, gars yi ma koy wax bëri na quoi, mais xam nga yooyu du ma ci bëgg a wax, parce que tey làmb moo doy waar. Koo tudd turam rek day jàpp ne da nga ko préparé wala dara. Fii kenn parewul kenn, ñun ku ñu war a bëre rek dañuy bëre ak yow. Waaw, saa yu jotee pour ñu bëre ak ku munti doon, taamuñ kenn, tëkkuñ kenn, parce que man ku ma bañul waroo maa bañ. Waaw, kon ku ma làmb boole rek naa bëre ak yow.
Mais sa diggante ak Papa làmb boole na leen ñaar.
Dégg lu ma la combat bëgguma ci sori quoi.
Parce que dañ ci sori parce que làmb la.
Xamul tax du ma ci sori. Xam nga nit bu lay moytu di la moytu di la moytu. Nga saa yoo defee interview nga tudd turam wala nga ne da ngay bëre moom, bu yàggee yow da ngay naïf quoi. Lamb saa yu ma boole ak ku ma boole dinaa bëre ak yow. Tëkkuma kenn, laajuma kenn, sama xel nekkul ci kenn. Ku ma war a bëre rek naa bëre ak yow.
Ndaanaan la de, te fi mu ne gaynde gu mer la. Xaw ma nag yow loo doon moom, mais moom gaynde gu mer la de.
Non, yow yaa bëgg a indi wax rek, mais gis nga buñ tëjee enceinte bi, parce que Serigne Saliou Mbacké, mbër loo ponkal, loo am doole am doole, ba arbitre soufflé man maay dem, mais yow doo ñëw. Yàlla moom def na loolu ci man. Waaw.
Ndaanaan la de.
Waaw, mais man munoo wax alliance, munoo wax kooku ndaanaan la ba pare doo alliance ndaanaan la. Waaw, loolu moom munul ne. Waaw, maa la ko wax de.
Am na solo. Ama Baldé seen tooma la de, wala sax seen mag la de. Sa papa la, waaw. Moom yaakaar naa ñu ngi ko war a sargal incha allah su ma jumul le waaw, le 4, le 5 ak waaw et le 6. Kon donc yaakaar naa ne sargal boobu tey loo ci wax, mbër mu mag la fi mu ne, mu war a takk ay jalalam, war a ñëw ngemb comme ni ñu ko daan defee rek, ñëw stade Alassane Djigo, ñu maanaam ñu sargal ko moom Ama Baldé.
Waaw, le 4 bi moo nekk tànn beeru Samba Diarra Mbaye, ñu ngi siy woo Pikine yëpp. Di wax Pikine Dakar liggéey bi rafet na, gis nañ taxawaay bi, yaa ngi ciy jàpp. Ama Baldé dafa nekk koo xam ne monument la Pikine. Man chaque jour dama koy wax, aw ma mbër, Ama mooy suma mbër, mooy sama idole, mooy suma xarit. Billaay wallaay, barki sëñ Fallou, dafa maa woo démb wax ma lu am solo. Maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfeex, defal ko sutura. Di wax woo na ñëpp gars yi sargal Ama Baldé le 3, le 4, le 5. Le 5 stade Alassane Djigo la, woo nañ ci yëpp. Pikine Dakar fi nga ko jàpp baax na, gis nañ job bi, Yàlla na sa jàmm yàgg. Ama Baldé woo na Sénégal yëpp. Waaw, na ñëpp ñëw ñu yëngal Pikine. Ama takk jaaj yi ñu ko namoon xam ne Ama ñëw na, entrée yomb na. Waaw, na gaa yëpp ñëw si teewee loolu.
Ñaari combat yi ñu ko bëgg a jox ci benn mois.
Loolu du dara, Ama gaynde la. Ama bu ñu ko joxoon ñetti combat si benn mois mu bëre ko, loolu amul problème, méttiwul déedéet.
Kon
Non, du danger si moom. Billaay du danger. Waaye sëñ Fallou.
Am naa mbégte yow, kontaan naa bu baax.
Waaw, kontaan naa man tamit bu baax. Yàlla na suñu borom def jàmm, def sutura. Xam nga maa ngi lay siyaare, di kontaan si yow, di nuyu suma caméraman bi bu baax, di ko ñaan joo Yàlla defal ko tawféex, di nuyu suma benn grand, di nuyu suma benn grand Seexuna, Seexuna borom Hollande. Seexuna, maa ngi lay siyaare, di la wax maa ngi waaj, maa ngi waaj léegi incha Allah. Taalal naa la loxo yi Seexuna, suma mag, suma ndiyaay, suma xarit borom Hollande, ak sa jigéen kenn bëggul nag ñu tudd turam, mook suma grand, xam nga sama xarit borom Hollande, maa ngi lay siyaare. Nuyu bi maa ngi koy teg sa jabar madame Seck, xam nga madame Seck borom Kasoor, madame Seck séeri waa ji nekk, waaw waa ma gën a xam borom Hollande. Ñu ngi lay siyaare suma jigéen, suma mag, suma xarit nekk Hollande, di doomu yaay Seexuna. Bëggoo guñ tudd sa tur, mais maa ngi lay tàllal loxo di la wax nga jàpp ci bu baax a baax a baax. Seexuna, woo nañ la nga jàpp ci bu baax a baax. Ñaanal naa suma ASC, Yàlla defal leen tawféex, xam nga ba li ñu sumb Yàlla yeggale ko. ASC bu mag bi yëgoo, Yàlla defal leen sutura lu bëree bëri ci bari Seydina ak seen président bu bees bi, Yàlla defal leen jàmm. Ñaanal naa suma waa koñ, suma waa kër, jiital naa ci maam, xam nga grand soppi ak waa kër gi yëpp, maa leen di siyaare. Ñaanal naa suma waajur ñu yàgg fi, ñaanal naa suma papa mu yàgg fi, ñaanal naa suma mag, suma xarit dan Baye Fall, Yàlla defal ko tawfiq ak fépp fu mu munti ne. Ñaanal naa Babacar Sanu, suma frère la, suma xarit la. Di ñaanal kenn si man muy Serigne Samba Ndour borom Touba. Serigne Samba Ndour sama xarit, Serigne Samba Ndour ku am yéene si man, maa lay ñaanal Yàlla defal la sutura. Ñaanal naa waa Pikine yëpp, képp koo xam ne yaa ngi Pikine rek am combat, Yàlla na suñu borom defal la ndam. Ñaanal naa suma waa écurie yëpp, Yàlla defal leen tawféex, rawatina suñu coach su Seydou Bari ak waa écurie ba yëpp, bàyyiwuma kenn. Ñu fa am combat, Yàlla na suñu borom suturaal leen ñoom ñëpp ci bari Seydina Mohamed. Ñaanal naa suma grand, suma xarit Fernando, xam nga suma yaay Nafi Mbay borom King Production, maa ngi koy siyaare bu baax, maam Jaara Ñas, jaamu si yow. Xam nga bëgg naa Moussa Talibé Cheikh, bëgg naa suma grand, suma xarit grand Charlie, kooku suma frère la, da si jàpp. Charlie, ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la sutura, defal la tawféex. Xam nga ñaanal naa suma waa koñ yëpp, rawatina suma monsieur le maire Isaaxa Diop, Ablaye Kane, Abdallah Wade, maa ngi leen di siyaare ñoom ñëpp. Waaw, ñaanal naa ñëpp jàmm, Yàlla na fi jàmm yàgg. Ku fi bëggul indi jàmm, Yàlla boo am jàmm ci barke Seydina Muhammad.
Yàlla na fi jàmm yàgg. Mbokk yi, dañ leen di béggee bu baax, di kontaan bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi doon bàyyi xel Zarak Vision. Mbokk yi, di ñu béggee bu baax nag suñu Masila Diop, suñu Masila Diop, parfois dama koy fàtte sama émission, ñu ngi koy béggee na ndax ñoo bokk Kajoor. Di bëgge waa Tiwaawan, kër Baaba, kër Bakar, kër Ndiob ba kër Molamine Guèye, ñu ngi leen di ziar bu baax. Foofu ñoo ko bokk, wax dëgg Yàlla mu nekk nit ku baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, moom Serigne Massila Diop. Kon ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàcc waay. Mbokk yi, dañuy bëgge bu baax joo suñu caméraman. Temps yi nag manifestation yi ko teewoon moo tax temps yi sax gëj nañoo dugal vidéo, waaye tam dañuy jégal ci loolu bu baax a baax a baax. Mbokk yi, dañuy sant ñëpp, di ñaan Yàlla jàmm sax Sénégal. Sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, jaa ngeen jëf.